Ci beneen fànn am na nu ñuy utiliser affaire bi mu nekk njëriñ. Yàlla lu mu def rek am na lu tax. En 1948, Ben Gurion bu Israël moo ak ña mu àndaloon, ni ñu def ba judduloo Israël ak nasaraan yi, ni ñu organisé woo ba Israël existé, mu ngi jóge ci safaan. Ñu ne Hitler daf leen di sànq, dañ leen di rey, juif yi am nañu problème. Wante Yàlla ci ay mbiram fexe na ba Israël juddu ci lan? Ci safaan bu méttee métti. Ñoom ñu leen ñuy daw àdduna bi di làqatu, ni ñu tasee fu ne, ñu daal di def synergie. Waa juif yi nekk Allemagne, ñi nekk France, ñi nekk Afrique, ñi nekk feneen, ni gars yi nañ leen boole sunu force, ñu nekk benn nguur. Dégg nga wax bi? Donc tey ñun Sénégal am nañu jafe-jafe comme yeneen dëkk yi, mais dañoo war a booloo. Gis nañu la sortie de Karim Meïssa Wade qui est génial,
Ah ouais.
Magnifique.
qui fait plaisir.
Ah ouais.
Ñu gis ne que maanaam sore na waaye bokk na. Comme ñoom Sadio Mané, comme ñeneen ñi, xam nga loolu dafa.
Même Sonko sax génn na félicité ak
Mais même bu dul dara sax xasma, le fait que nit ku am jafe-jafe, nga ne ko ay waay massa. Massa rek dafa bare.
Mais il est sénégalais.
Ok, donc kon ñun bokk nañu mbir mi. Léegi nag organisation moo ñu dese. Organisation nguur bi mu ngi ci, mu ngi organiser ci li mu mën. Léegi dañu nekk ci wetam, ñun newuñ ci ginnaaw, dañu nekk ci wetam di ko dooleel. Maanaam la presse, information bi ñuy génne, dañu war a dem selon l'information officielle. Waaye dem selon l'information officielle du tere bàyyi xel, ndax lépp mu ngi dem ci jàppale. Foo xam ne xaw na sooxe, ñu ne nguur bi: ah attention, ndox mi problème la, foog nag ñun wax ci ndox mi nag, pour que nag, parce que Sen'Eau nag mënul ñëw li ñu fi wax SDE yëpp, Sen'Eau mën a bëgg a ñëw, après on nous dira non, dañu ñëw fekk fi ay yàqu-yàqu, dañuy defaraat. Waaw, mais mënuñu dëkk ci defaraat quand on nous dit que 700 milliards de francs CFA la mbir mi coûté contribuable sénégalais ci wàllu perte eau, ci wàllu dafa extraordinaire loolu. Loolu ci dégg-dégg presque 1000 milliards. Ñun ñii ñoo ko war a lijjanti. Donc ci wàllu organisation wu nguur bi, léegi nan la ñu mën a def ba affaire bi profité ñu? Xasma Yàlla, comment on doit faire pour que affaire bi nous soit bénéfique? Faisons comme les Israéliens, ils ont fait en 1948 bi ñu jógee ci guerre bi, mooy def synergie, xool les meilleurs partout, les meilleurs partout, ñu utiliser leen. Comme quand dans le domaine de la médecine, ñu xool ñi nga xamante ni ñu ngi fi woon, Yàlla may leen xam-xam, ñu boole leen ci mbir mi. Bu ñu def rek de façon sectaire. Xam nga nag ñun dañoo am benn cat, dañoo am benn cat ñun Sénégal, ñun ñëpp kuñ si ne jiiteel doo ci bëgg a xajal kenn. C'est un énorme problème.
Yow koo ci xajal ku ne mu jël sa
Pa Assane cordonnel, Pa Assane defe ni moom rek moo war a wax.
Wallaay wallaay.
Moom rek moo war a def. Moom rek moo war a diriger.
Dëgg la de.
Alors que c'est sous forme de composants et de compartiments. Vous vous complétez. Et est-ce que comprendre nga un peu si sens boobu la ñu war a dem? Mooy que tey moi je suis médecin, man maay diriger comité de gestion pour la lutte contre le coronavirus. Mais il faut que ma wax ak sama bokk médecin yépp, ba ci ki nga xamante ni njort naa ne moom ma sut ci xam-xam. Loolu nag dayoo la ak lu Yàlla lay baaxee nit. Donc Yàlla na Yàlla kàttanal suñu nguur yi, autorités yi ci sens boobu. Mais beneen fànn bi mooy que démb junj naa ko fi ni Africains yi war a booloowee pour mën a faire face, daal di def li Israéliens yi def, créer seen force. Ñoom it tubaab bi ñu ngi lijjanti seen bopp, kenn talu kenn xasuma.
Jamono ji waaw, jamono rëcc la daal, maanaam rëcc tal sa bopp.
Sauf ki ba tal sa bopp. Waaw, léegi ci biir tal sa bopp bi, ñun Sénégal, Afrique, ñun léegi lan la ñu war a def? Ñun am nañ toutes les richesses, gars yi di ñëw di ko jël fii, du ñu waxtaan suñu biir. C'est dommage Kadhafi newatu fi ak mënoon impulser loolu.
Wallaay, c'est vrai.
C'est dommage que ñu mel ni moom ci ay wàllu leadership newatuñ fi, kenn lañ ci am.